Sinap, coucou mes amours. Waxi Mbathio Ndiaye bi bugguma ci woon wax, bugguma ci woon dugal sama làmmiñ, ndax franchement bu dee dëgg rek a neex, sama yoon nekku ci. Mbathio sama xarit la, jàmm lañ Sekk ak salaam. Da bàyyi sama xarit la, jàmm lañ Sekk ak salaam. Aw ma jotu dem di nettali fii di nettali fee. Man du ma emprunté jeeg, ragaluma benn xale bu jigéen buy taxaw ci kaw suuf, faaluma kenn, ndax man benn jigéen joxuma lekk, benn jigéen apporté wu ma fi dara, benn jigéen fayalu ma kër, benn jigéen amalu ma benn ab avancement bu ma apporté. Lu ma am maa ko mën a sama, lu ma lijjanti maa ko lijjanti sama bopp. Kon man faalewu ma kenn may dem di yóbbul kii mbaa may indil kee. Wax ji nag bëgguma ci woon wax, waaye dinaa ci leeral nag, parce que wax ji mi ngi bëgg a ëpp. Plainte ñu ma ne dañ maa convoqué, parce que tax ñu convoqué ma, dabaa yaa def sa live tudd sama tur ni Fane Mbacké ma wax lii, ni ma Mbathio daa bëgg a xaru. Dëgg la, maa la ko wax, nëbbu ma ko de. Mbathio Ndiaye ñoo ànd dem teer bi jëli ji bee jëkkëram woote ci sama téléphone ni ma defal may li Mbathio ngi dégg waroo ànd ak Mbathio li wax li wax laa. Mbathio ne ma Fatou ki sonal na ma, na ma bàyyi, parce que man ñaan naa ko baat, ça fait un an, su ma mayul baat damay. Lii mooy wax bi de, lii mooy wax bi. Bañ fa jógee ma ñëw wàccee Mbathio Fiesta, gis ko moom jëkkëram. Jëkkëram fa laa ko fekk ba ma koy wàccee, ndax defuñu dara lu bon, dañoo demoon toog rek waxtaan jëli ji feer. Mi ne ma Fatou ki daf ma sonal, ma toog ci 4 mi du ma génn, wala du ma mayul baat damay xaru. Nga woo ma ne ma yàgg jabaru jàmbur ji yéen a àndoon génn dem restaurant teeru bi. Man la waa ñoo àndoon dem teeru bi. Nga ma tax ngay ànd ak Mbathio? Ma ne la Mbathio de moom sax nee na dafa ñaan baat, ça fait un an na ko jëkkëram may baat, dafa sonn, bu ko may baat day xaru. Li moo indi waxu xaru bi. Mais pour lan wax yi ñu koy tourné ko tourné? Ma ragalu ma de, li ma wax maa ko wax. Lu mu taxawee tribunal mag ba ma wax, du ma emprunté ci, du ma yóbbu kenn ay wax, du ma nettali nit, aw ma jot boobu. Waaw kay, wax ci suuf nag mu yéegal ci kaw, man loolu la ma xaw ma ko. Franchement, bu dee fekkee nit ki lu ñu waxante ci suuf rek dañ koy toog ci seen wax ko, kon dëkk bi dina yëngu de. Man nag daw ma dara de, pour muy clair.